Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofel saa yu nekk, rawatina nag ñu abonné ci chaîne bi te di ko safoo saa yu ne. Tey nag dañ leen indil gént ay soldaar wala gént ay militaire. Moom it bokk na ci ni nit ñi faral di laaj. Am na ñooñ nag ci gént militaire dana tekki ay rawaan, dana tekki ndimbal ci ak wàll, dana tekkit gàllankoor ci ak wàll. Bu dee ko xam ne danga gént sol yëre militaire, yor fetal ay metraye comme ñoom rek ni ñuy def, loolu ndimbal la ak daraja jooy am ak kaaraange, rawatina su fekkee danga armé wu. Ba tey ku gént gis ay militaire sa kër, su fekkee ay militaire yoo xam ne dañ lay aar, mel ni am ñooy xeexal, ay militaire taxaw ci kër gi lu mel ni dina aar, loolu dana tekki kaaraange, dana tekki gàllaaj gu am ci kër gi, dana tekki it turu Yàlla, ndax rawaan yi léeg-léeg dañuy dikkee ay militaire ci gént. Ba tey bu fekkee danga gént nekk ci fitna, am ñu lay sonal wala ñu lay dàq, ba yàgg nga gis ay militaire ñëw di la wallu, loolu ñaare gàllaaj goo takk dina koy def, turu Yàlla woo yor tamit dina koy def, ku am ñaan tamit dina koy faral di def. Su fekkee danga gént nag ay militaire di la dàq, di la tiirey bal, di la jam ba daane la wala bëgg laa rey, loolu fitna la, ay pexe la, dana tekki ñu ngi lay jugal ci wàllu baatin, maanaam ñu ngi lay sëriñtu, yu mel noonu dana koy dikkee. Yooyu nag dangay gaaw jug ci sa bopp. Bu fekkee danga gis ci gént gi ñaari kuréeli militaire yuy xeex xeex bu mette met, di jàppante jàppante bu mette met, loolu ñaare ñi nga xam ne mbokk yi nga xam ne dañu faral di liggéey tur Yàlla yoo xam ne dañuy wute tabiya dina koy faral di def, ndax tur Yàlla yi dañuy ëppante doole, dañuy wute tamit tabiya, ndax dafa am jalaal, am jamaal, am kamaal. Bu ko defee nag yooyu da ci am tur Yàlla yoo xam ne day fiir lu mel ni jalaal, yu mel noonu soo koy liggéey am na ci yeneen xeeti tur Yàlla yoo xam ne day mel ni lu leen di dàqal. Lii nag waxi baatin la ci ñi nga xam ne ñoo ci yëngu, ñoo tax may wax. Day mel ni lu leen di dàq, mu lay dikke lu mel noonu ci gént, ay ñaari kuréel yi militaire di xeex wala ñaari fas yi xeex, kenn ki lekk moroom mi wala kenn ki rey ko. Yooyu ay rawaan yu wuute dina koy faral di def, ba ci mën naa dàq sax geneen couleur rawaan bi nga xam ne dafa laa topp. Yooyu da koy faral di def ñuy liggéey tur Yàlla yu wuute nga xam ne bokkuñu tabiya. Ba tey ci geneen wàllit, bu fekkee danga gént ay militaire yu wàcc ci dëkk bi di tiire di rey nit ñi, di sànni bomb nit ñi, di tiire di leen rey, loolu ñaare lu mel ne tasxiir dana koy def. Koo xam ne day yëngatu ci wàllu tasxiir, xeet yu deme noonu, wala tur woo xam ne day tasxiir wala tàggat, xeet yu deme noonu dana koy def. Ba tey ci koo xam ne dangay listixaar jëm fi barab, gént Ay militaire di la tiire ci barab boobu nit ñay faatu. Loolu dana tekki dëkk buñ lay tàggatal wala aw nit ñuñ lay tàggatal. Kon mbokk yi, li ab tënk la woon rek buñ leen doon indil ak leeralaat ci jëm ci wàllu militaire ak armée. Dana ñëw ci oto xëy na ci yeneen fànn, char de combat ak bombardement ak avion yi bombardé, incha Allah. Te dafa bari mbokk yi ñu koy laaj gént militaire ak xeet yu deme noonu. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.